Man moom sama gémmiñ gi kenn du ko tëj. Binta Diallo, ku ko xam-xam ne ragalul. Fu mu lu mu bëgg a wax dama koy wax. Moi, j'avais ma page YouTube, dama ci doon def des coups de gueule, dama ci doon def ay coups de gueule yu saf. Ñaari yoon, ñaari yoon laa ci def, xaw ma ñetti yoon. J'avais plus de 6000 vues, mais après dama ko arrêté parce que dafa am, dama nekk ci benn projet bu may préparé, dégg nga. Donc man ay saaga ak pour nga noppi.
Binta Diallo, na ngeen def ak coono? Am ngeen jàmm? Mbaa kenn yebu leen? Naka suba si? Mbaa réew maa ngi talax-laxi? Ah, naka Sénégal nag? Am ngeen jàmm? Waaw, Binta Diallo, na nga def ak coono? Mbaa kenn ya Diallo, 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 na nga def ak coono? Mbaa kenn yebu la? Naka talax-laxi réew mi? Naka Sénégal? Ah waaw, am nga ci plein droit de. Sa gémmiñ de kenn moomu ko, wax dëgg Yàlla, kenn mun laa tee wax te nee nga ragaloo. Loolu moom dañ la koy nangul. Waaye kon lan moo tax nga dem frigo comme sa gémmiñ kenn mënu koo tëj? Dégg naa yaa ngi congélateur fan yi. Na nga def ak coono? Am nga jàmm? Mbaa kenn yabu la? Ah, sa gémmiñ kenn mënu koo tëj te yaa nga frigo.
Waa Seneweb ñoo ma interrogé woon, j'ai donné mon opinion sur Sonko ci accident yi, recrudescence yi. Ma ne leen Sonko aussi saa yu waxee bool, xam nga nit ñi ci boppam, ñi nga xam ne dañu am xam-xam, nee nañu Sénégal, même si reposé wul ci benn scientificité, que bëgguñu affaire yu xonq ak yooyu. Il y a eu des faits après, ce que j'ai dit sur Seneweb. Waaw, après on m'appelle pour me dire nee na Bouba nee na, Youssou nee na nga xaar tuuti pour kii, parce que tu as dit quelque chose sur Sonko sur Seneweb. Ma ne ko ah bon? Donc je donne mon opinion su beneen média, amoo privé d'antenne. Yow la ñu yónni pour nga ñëw wax ma ko. Mu ne waa nee na moom Bouba nee na sax jógewul ci moom, ci Youssou la jóge. Ok, merci.
Mais du lu nga xamante ni Bouba Ndour direct moo la ko wax, wala du li nga xamante ni Youssou Ndour direct moo la ko wax?
Dañuy dafa yónni nit mu woo ma. Waaw, mais j'ai envoyé un message à Youssou et que Youssou, c'est parce que j'ai donné mon opinion sur Seneweb, sur un point de l'actualité, moo tax nga jëlee ma ci émission bi. Mu ne ma c'est pas moi, man je n'interviens jamais dans vos rédactions. Loolu la ma tontu. Bi ma ko waxee, j'ai arrêté, ma noppi. Xam nga yooyu sax ñu bare ñi ngi doon ci wax Binta il est au frigo, ku mel ni Mati wax na ko. Après on me l'a envoyé parce que man sax man nekkumoon sur Facebook. Dëkk bi amul dara lu fi nëbbe. Buñ la defee lii léegi, keneen mooy woo keneen wax ko, kooku wax.
Ok, Binta Diallo, j'ai entendu tes conversations, déglu naa say kàddu, déglu naa say wax. Nga ni fan yële ci ginnaaw da nga waxoon ci affaire de Ousmane Sonko. Binta Diallo, Binta Diallo, ça ce n'est pas de la l'opinion. Du sa opinion nga wax de, ça ce n'est pas de l'opinion, ça c'est du far xeebaate yabaate. Sa kàddu ya nga fa waxoon daaw moom, boo bëggee dégg-dëgg, Binta Diallo, ak yabaate la, ak yabaate weesuwul loolu. Binta Diallo, sa gémmiñ xasaw na, sa doomu ndey moo la koy wax. Ta bouche sent, sa doomu ndey moo la koy wax. Donc yow Binta Diallo, je m'appelle Kheury, je me présente. Na nga def ak coono? Am nga jàmm? Mbaa kenn yabu la? Mbaa kenn yabu la, Binta? Mbaa kenn yabu la, Binta Diallo? Man damay laaj yow, maanaam ak say moroom. Binta Diallo, yaboo leen ñu de. Gis nga Binta Diallo, pas question que ni da ngeen a nekk ci média bi, nit ñi xam leen ba tax lu leen neex wax, ba taxit ngeen yaakaar ne lu ngeen wax doomu aadama yi, doomu aadama yi gëm ko. Déedéet, la vie ne marche pas comme ça. Yàlla may gim leen may ba ngeen di toog ci plateau télé di wax lu leen neex, ci laa amee sama sañ-sañ ak samay yëf ak samay këfin lëfin, sama pukus bu ndaw bii ma nit di wax samay xalaat. Li nga wax du opinion de, sa kàddu daawee du opinion de. Ndax yow boo bëggee dégg-dëgg, yow Ousmane Sonko nga ne xaw ma mbubb yu xonq yi muy sol, nangam sangam nangam sangam, fëgg ay bool fii. Yow lu yow sénégalais yaa mas a gis sénégalais buy bañ yëre yu xonq? Mbete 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 mbete, nu ñu koy wax de sax, kii sëriñu chinois yooyu, mbete mbete budaa. Fii Sénégal yaa fi gisee budaa, yaa fi gis ay budaa ba ñuy bañ ay mbubb yu xonq ak mbubb yu rouge ak c'est que c'est-à-dire yow Sénégal suñu culture yaa fi gis ku bañ lu xonq. Ñun duñ ay juif, du ñuy franc-maçon. Ñun bañuñu benn couleur, bañuñu benn couleur, ah, bañuñu benn couleur. Nga génn fii di ñu saboté loo Ousmane Sonko. Woy Ousmane Sonko boolam yi muy fëgglu, ah, seetlu na ni saa yu ko fëggee réew mi tàkk, nangam sangam, et puis yu xonq yi. Ñun du ñuy franc-maçon, du ñuy juif. Dañuy wax la fi nekk, du ñuy franc-maçon, du ñuy juif. Yow Sa gémmiñ xasaw na, sa doomu ndey la koy wax. Binta Diallo, Binta Diallo, sa kàdduy daaw ya ca grève bu métti ba, sa kàdduy daaw ya ca grève bu métti ba, c'est de la yabaate. Ça, ce n'est pas de l'opinion, ça, ce n'est pas de l'opinion. Bu rafetal affaire yi, bu rafetal affaire yi, pas parce que pour l'instant tu es en frigo, door na la ci xeer yi, liggéeyoo, fayekootoo, la récompense yi duggatul, les frais de parler duggatul, nga bëgg a taxaw fii di rafetal yëf yi. Donc mënoo koo rafetal ba mu rafet. Sénégalais nii lay def, day wax bu ni weng asamaan set, mu bëgg caa génn ba set wécc, bëgg koo rafetal, mënta rafet. Ça, ce n'est pas de l'opinion, c'est de la yabaate, xeebaate. Yow ba ngay bañ Ousmane Sonko, du ren du daaw, du ren du daaw, ay at yu bari la. Man musuma laa gis sa plateau nga wax ba jeexal te fexewoo jéem a dammat Ousmane Sonko, wala nga jéem koo minimiser, wala nga jéem koo humilier. Dafa fekk ni Ousmane Sonko, c'est un expert, du la ko may. Lii ngay def muy journalisme, moo la ko dàq, moo la ko dàq, moo la dàq communication, moo la gën a xam àdduna, gën laa xam li xew ci réew mi, moo la gën a informé wu fuuf. Comprendre nga? Kon bul dikk taxaw fii tey naan ni wéy, c'est de la l'opinion, sama opinion laa ci wax, sama xalaat nanga. Du xalaat loolu, ak soxor la akuk yabaate, du xalaat. Parce que xalaat mooy maanaam nga analyser, la analytique nu ko tubaab di waxee noonu la analytique, maanaam xalaat. C'est des usu, maanaam li ngeen tuddee journalisme du journalisme. Journaliste ci yoon, yow amoo benn information boo xam ne yaa koy génneel sa bopp di ko révéler. Dañuy bind jox la rek, réciter, réciter rek ngeen fi nekkee ci yoon, réciter. Mais yéen da ngeen di dugg ci débat boo xam ni benn maîtriser wu leen ko, xamoo leen ci dara, di wax ci ak bañeel. Yéen ci ak bañeel ngeen di wax, waxewu leen ci ay layam layam yi wéy, affaire de journalisme, affaire de test, waxewu leen foofu. Yéen, Ousmane Sonko, c'était quelqu'un boo xam ne mënoo leen ko supporter, un point un trait, bu ci def sax virgule. Soxna si, léegi nag yaa ngi frigo, d'accord, tu es en congélateur devant tout le monde, je retiens un, tu n'as pas travaillé, tu n'as pas avoir des récompenses pour le moment et les dépenses sont trop chères. Ok, moi naa ci waslu ak Bouba Ndour, dinaa def tout, di nga dugaat, di nga liggéey. Ok, di nga liggéey. Bouba Ndour, ma jógee fii, Bouba doful, Bouba doful, Bouba doful de, ya Bouba doful de. Bu ma jógee fii ba Bouba, non, loolu du kaa. Mais bala ñoo régler sa problème, dan lay wax sa problème ba pare. Yow Binta Diallo, da ngaa dugg lu sa yoon nekkul, lu sa yoon nekkul nga dugg. Yo Bouba Ndour kay mooy yóbbu la frigo, mooy noqlaay bu frigo, parce que am na loo xamante ne day yàqub télé. TFM fi mu ne koo wax mun la télé système la, jarul seetaan. Koo wax mun la télé système la. Lan moo tax loolu? Grâce à yéen ñi nga xamante ne yéenay layam layam nekk ci télé bi di wut fu ngeen féete. Te bu ngeen ma xamal leen benn affaire, bàyyi yu seetaanul télé de, amul temps bi, amul temps bi. Bàyyi yu seetaanul télé de, la ngeen nekk télé ba, bàyyi yu xamu ko. Bu ngeen bëggee dégg-dëgg, bàyyi yu mi ci yeneen bagage, kooku palee ko xañ jàmm. Pour muy leer, bàyyi yu palee ko xañ jàmm, yoonam nekku ca la ngeen wax ak la ngeen dul wax. Moo tax bi nga demee ci moom ni ko nangam sàngam, mun la man sama yoon nekku ca, du man, parce que du moom. Wax na dëgg, il a raison. Yii ngeen def ngeen war a bàyyi. Ab télé boo ci nekkee da ngay tëddee jaaxaanaay, surtout ngay woote journaliste. Mais ay journaliste yu mel ni activiste na leen def ak coono, am ngeen jàmm di layam layam yi nii, dikk def sa poudre 2500, taxaw fii di layam layam yi, di tërë si naan wey, on m'a mis en frigo, y a quelqu'un qui a demandé lu fi waaye wax balaa ngoon dara. Frigo leen la yóbbu parce que la nga wax daa waxuwul, la nga wax daa waxuwul. Sa genre gi tax na TFM ku ni fa dagaj bala booy taal ñu naan la woy télé système la, grâce à sa genre gii, sa genre gii. Bouba Ndour mooy yey noqalaayo bu frigo laa la wax, mooy yey noqala. Il est fatigué, il est fatigué, parce que coowal Ousmane Sonko, Ali Sène doob activiste, da ngaa war a tëdde njaaxaanaay, analyser affaire yi, wax ci sa xalaat, mais ci ay kàddu yu am respect, ay kàddu yu am respect, ay kàddu yu am respect. Bu ko defee ñi bëgg Ousmane dañuy mën a déglu li ngay wax, ñi fare fee dañuy mën a déglu li ngay wax. Mais kàddu yoo xam ni du kàddu yenn kàddu yu dul kàddu yu niinal ceeb. Yow kàddu yu niinal ab ceeb rek ngay wax. Yow say kàddu moo ko déggee, say kàddu lépp diwlin la. Bàyyi bi yaay Binta Diallo, yow say kàddu lépp diwlin la. Yow lu niinalul ab ceeb doxoo ca. Loolu nag du àdduna. Nga taxaw fii tey naan waa ñee xaw ma leen, xaw ma diw. Xam nga ñépp, xam nga ñépp. On se dit la vérité. Réew mee toll foo xamante ne fi mu ne nii kenn mënuti fee làmmiñ mënta lekkati morom ma te ñorul. Loolu xëri da koy bañ. C'est fini, c'est fini. Ku génn wax midi, midi et demi, gaa yi wax. Yal nañu Yàlla musal ci cat làmmiñ, musiba ak balaa ak bàyyi procureur. Na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm. Moom yàlla nag kii moom naa sama ñaan gee ko dal, amul connexion, amul crédit fan yi. Na ngeen def ak coono. Kon Binta Diallo, bul dikk taxaw fii tey naan ñu wëy nangam sàngam.
La nga wax seen Seneweb, moo xam foo ko waxee en tant que journaliste boo xamante ne day taxaw, yow télé boo dem liñ lay xoole mooy wala site boo taxaw wax. Man chaque jour bu ma la gisee sama xel takk ci TFM lay dem. Heure bu la nit gisee sa xel ci TFM lay dem, parce que TFM lan la xamee. Kon nag boo nekk ci télé boo xamante ni saf na gone ñi, saf na mag ni, ñëpp dañ koy déglu, sa genre gi bëgg a soofal boobu télé, lu waaye wax ñu ne télé système la, di yàq liggéey télé bi, loolu dañ cee war a jóg. Du yoon, du yoon, du yoon, du yoon, du yoon, du yoon, du yoon. Télé bi TFM lam daan dugal ci récompense dugalatu ko de. TFM lam daan dugal ci budget wàcc na, daa wàcc. Dama la koy wax nag, wàcc na ndax sa genre gii, sa genre gii. TFM bu njëkk fu ma ko taalee damay toog seetaan ba doyal, waaye fi ne mënatuma koo seetaan ndax sa genre gii. Bàyyi Buuba Nduur nag moom mooy yóbbu la frigo. Li ngeen def ngeen war a bàyyi, tëdd njaaxaan naay, mënoo leen tëdd njaaxaan naay ngeen tee seen. Ok, loolu la, dangaa daanu, dangaa daanu, on se dit la vérité. Problème yi mën nañ ko régler une bonne fois pour toutes. Ok, léegi bàyyi Buuba, yow it bàyyi Buuba Nduur, yow it bàyyil bu neel dangaa mën a ataay ngay fuure lay tànk. Àdduna lépp waxtaan la. Buuba Nduur, bàyyil bu neel dangaa mën a ataay, Buuba Nduur, ngay fuure la ay yeel. Ah yow nag, yow it kenn demul nga des. Bàyyi Buuba, yow ndaw si loo ko yóbbu ba frigo nag ak jamono ju métti ji nag, wax dëgg Yàlla nag. Ah, àdduna lépp waxtaan la, àdduna amul solo. Naa def ak coono. Nduur, am nga jàmm mbaa kenn yebu la mën a xëri wuy ma. Àdduna amul solo, àdduna amul solo. Maanaam yii nii, ñii maanaam dafa laaj ab liggéey. Maanaam ñii nii journaliste yi, sa boy yi dafa laaj ab liggéey de. Ñii dafa laaj nga tëjoog ñoom tib néeg, def ak ñoom briefing, def ak ñoom briefing, waxtaan ak ñoom ci njëkk ak teraanga nag. Waaw, ñii dafa laaj ab liggéey bu méttee méttee métti. Bàyyi yu ba bàyyi Buuba Nduur ak bàyyi yu yépp lay boole. Sa liggéeykat yi, sa employé yi dañoo laajub defaraat tôlier. Waaw, ñii dañoo laaj mise à jour. Ab application nag bu sonnee, Buuba Nduur, da nga koy mise à jour nag, da nga koy mise à jour mu noyyi nag. Waaye Binta Diallo mii nag frigo gi mi ngi bëgg a yàgg de. Wuy ma, Buuba Nduur, jërë boobu mu liggéey. Benn yoon laay wax nag, Buuba Nduur, na nga def ak coono, am nga jàmm, mën a xëri. Binta Diallo mi jël ko mu liggéey te mu rek la peccam tay ma ne ko ci baara mbay liñ la liggéeyloo nga liggéey ko. Loo mënta wax lu rafet wala mënoo caa wax lu defar am réew, nga tëj sa gémmiñ. Un point un trait. Sénégal rek ngay gis journaliste boo xam ni day am côté bu ko bëgg, am côté bu ko bañ. Dans quelle raison? Parce que ni ngeen di liggéeyee la baaxul, c'est pas bon dans ce pays. Ok, léegi Bouba Ndour, jëla booy bi, wuy ma, jël ko mu liggéey. Sonn na torop, ceeb seer na, diwlin seer na, bàyyi ngay def nag. Ah, Bouba Ndour, yooyu bàyyi bu neel da ngaa mën a ataay ngay fuure la ay yel. Jëlal booy bi mu liggéey nag. Binta Diallo mi, wax dëgg Yàlla, wax na toj toj, mais après les toj toj, la compréhension. Na nga def ak coono, am nga jàmm, àdduna amul solo. Jël ko mu liggéey, loolu dara, loolu dara. Jàmbaar la Binta Diallo, jàmbaar la, man na communication, am na expérience. Booy layam layami fii di larab lajab lajabi, Yàlla xam na ne Binta Diallo moo leen man foofu, du seen morom ci communication. Mais am na loo xam ne yaay booy boo ca mënta lu wax, boo ci mënta wax lu baax, dégage. Ah, y a des certains bagages, boo ci mënta wax lu baax, yaay booy, écarte-toi, génn ca ba set wicc bu ci wax. Mais ñëw joxe sa point de vue ba pare, joxe sa point de vue ba pare, maanaam yokku ca loo xamante ni wax dëgg Yàlla kenn yokkuloo wula ko ci. Ah, heure boo xëyee télé bu ne am na directeur programme, am na ñu lay jox programme, n'est-ce pas? Programme ban la jox nga yam ca, nga yam ca, jàmm rek ngay am, jàmm rek ngay am. Doo recevoir demande d'explication, doo gis kun la kaay, doo dem frigo, doo dem congélateur et doo dem glace de, déedéet. Waaye dañ leen di wax loolu, lii mooy programme bi tey. Nga wax programme ba romb programme bay tarax laxi ci Binta Diallo rek ngay gisee kun la kun ni yoonu Carrefour jaaru mbéngi nii mu jëm Maatam. Moom boo ne ko da ngaa mën a attaay mooy muy fuure lay tànk. Loolu doxul. Binta, yamal fin la yem loo gis nga nit ay journaliste ngeen. Yow amoo kenn koo fi jox toor. Journaliste buy joxe toor amul. Journaliste wurta joxe kenn toor. Yow koy jox toor, yow koy jox toor. Journaliste ak joxe toor fan la am? Amul kenn koo war a teg toor, déedéet. Analyser, mais dafa rafet sax yow en tant que jigéen ci réew mi sax nga toog ne ah, man de su ma sañoon Ousmane Sonko day def lii, day def lii. Wax ju neex sarax la ni kenn néew la nga fen nag.
Kenn néew la nga fen, bu fi sosal kenn, bul fenal kenn, waaye wax ju neex sarax la. Man de bu ma sañoon, Kheury Pro, nii ngay defee sa vidéo yi, waa wax dëgg Yàlla, bu ma sañoon defal li, defal li, defal lii, loolu damay yokk courage, yokku ma doole. Mais Kheury Pro dafa yabaate, Kheury Pro li muy def dafa réew nangam sax. Boo ma ko waxee, man moom man lay saaga sant man moom, man yooyu Ousmane Sonko ko mën a gérer de. Man yooyu ku ma ko wax dugg sa caay génn fële laay def taxaw di xaar. Yooyu kenn du ko def. Doomu aadama boo koy jox ay moral wala nga koy conseil, da ngay waxtaan ak moom ci njekk ak teraanga, ci fair play, ci fair play laa wax. Voilà, waaye sa doom sax xanaa boo ko yoree di ko harceler, waroo def lii, waroo def lii. Yow réew mi tàmm nga saa yu nangamee, boo defee nangam accident am. Yow Ousmane Sonko mooy rey ko nit bi ba saa yu génnee ni fëgg leen boole aski accident am. Xam nga wax jooju dafa rëy. Ah, ta nga bàyyi daw ma bi ngay diwoon ak skin lay diw yooyu baaxul. Bu banduur booy bi li mu nekk yaa ko teg de, wuy ma sonn na trop. Ay ñoom la lay diwoo daw ma skin lay fi mu ne nii, te diw yi seer la daan diwoo. Jëlaatal booy bi mu liggéey. Bu banduur, wuy ma, weer yim toog liggéey ko nag, calculer ko de, nga fay ko. Voilà, weer yim toog liggéey ko yooyu noonu, affaire frigo yooyu noonu, affaire ñàkk fayda yooyu, yow it fexeel booy bi weer yim toog liggéey ko nga jox ko ko. Voilà, te nga intégré bu intégré booy bi mu liggéey. Bu dul loolu nii, wala yóbbu inspection de. Naa def ak coono, am nga jàmm de, réew mi daa am yoon de. Naa def ak coono. Voilà, juste des conseils rek.